Combat moom ak Modou Lo dafa mujjee am ay jafe-jafe, waaye nag Ama Baldé dafa mel ni woon na ginnaaw combat boobee doxoon si diggante moom ak Modou Lo. Ama sax mu ngi dem bay laaj ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers. Ama Baldé nee na nag moom ak Lac de Guiers faaw ñu bëri, ndaxte ñoom ñaar bokkuñu dara, bokkuñu famille, bokkuñu sax fu ñu dëkk. Kon nag combat boole na leen, mu doon combat boo xamante ni combat bu amateur yëpp bëggoon la. Waaye nag jamono ji dafa mel ni kat luy xeeñ rek mu ngi commencé neex, ndaxte ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers moom tam génn na naan moom Ama Baldé dégg na lu mu wax yëpp, waaye nag da koy xamal ni rek soxlawuma bokk ak moom benn famille, soxlawuma bokk ak moom dara, te pare naa pour bëreeg moom. Loolee sax di Lac de Guiers wax, loolee la sëriñam boobee nga xamante ni dañ koy xam rek si moo gën a jege ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers. Moom nag nee na kii di Lac de Guiers wala sax sëriñ boobee mu ngi menacé di tëkku ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, naan ko Lac da koy daan par force bu ñu bëree. Loolee la sëriñu Lac de Guiers wax ci digganteem moom ak Ama Baldé. Kon Ama Baldé ak Lac de Guiers, mbokk yi, boo moytulee dara dinañ mujj laale. Mu nar a doon combat boo xamante ni amateur yépp yéey nañ ci yàb yi. Waaye nag moom Ama Baldé, ginnaaw nag ba mu xamee ni Lac de Guiers soxal na ko, dafa mujjee wan ki nga xamante ni mooy Modou Lo bi nekk roi des arènes, te Ama Baldé def kéemtalaay kàttan wala sax def ay preuve am pour bëre kookee di Modou Lo. Waaye nag combat bi nga xamante nañ ko mujjee reporté, loolu sax moo tax Ama Baldé jàpp ni dootul bëri ak Modou Lo. Waaye nag gis na beneen adversaire boo xamante ni jamono ji war nañoo mën a laale. Naam sax ñu bëri dañ doon wax ñoom ñaar ñi du ñu laale, ndaxte nag famille bi rek dafa mujj bokk. Waaye nag Ama Baldé moom nag mi ngi xamal ni ñu doon wax loolu ay waxu kasaw kasaw rek la, ndaxte Ama Baldé dina laale kii di Lac de Guiers, ndaxte bokkuñu famille. Moom rek dafa nekk ab soose, man ma nekk ab pël. Kon nag benn Casamance bi rek booy xool la ñu bokk, waaye à part loolu bokkuñu famille, bokkuñu koñ, bokkuñu dara. Loolee sax la Ama Baldé wax, te nag nee na dafa pare pour jukko daan ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers. Waaye nag Lac de Guiers moom itam tontu ko ba sëriñu Lac de Guiers tontuwaale ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, naan bis bu Ama Baldé jëlee Lac de Guiers rek, Lac de Guiers da koy daan par la force. Mu mel ni kat dafa mel ni rek fu ñu basé wala sax fu ñu wéeru rek pour wax li ni mel. Kon nag Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers, bu ñu moytulee dara dinañ taxaw, parce que nag ku si nekk yaa ngi sànni sa morom xeer ngir mën a laaleeg moom.